Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
C'est bon, baax na, dem leen. On est def leen deux deux, def leen deux deux, deux deux. Voilà.
Momar, da nga ko jëlee photo ci dressage bi wala jaru ko?
Jaru ko.
Jaru ko.
Tàng quoi.
Xool leen ko foofu yéen ñaar. Ah, baax na, ñu dem.
Xool leen ko, xool leen ko, xool leen ko.
Xool leen ko foofu ak sourire. Voilà, nice.
Dem leen yéen ñaar, dem leen. Demal. Xool leen ko noonu ma xool. Ballon bi la, ballon bi la, ballon bi la. C'est bon, baax na. C'est bon, baax na.
Nday. Nday. Madiane mi la yónnee ventilo foofu nga ko bàyyi.
Grand, bu nga teg ci soft box bi. Xool leen ko noonu. Souriez, souriez. Ay ay reetaan.
Waaw, lu problème bi? Ah, kontaan na.
Di scénariste, di koo xam ne vraiment dootuñu ko présenté quand même. Lu war a sa teewaay déjà, monsieur Niane Aziz?
Waaw, dañuy sant Yàlla d'abord, julli ci Seydina Mohamed, di wax rek ne fii ñu teew tey dañ fee war a teew, parce que tey dañoo ñëw ci fi nga xamante ne kii ngénte raq la, doom la, jarbaat la. Parce que tey nee naa ku fi ñëw rek di nga gis lu la yéem ci mbooloo. Kii ngénte tey, bu ko Yàlla fayee xolam wala borom, kenn du fi xaj. Man nag sama teewaay fii day firnde ñaar: dañoo bokk métier bi, muy côté artiste. Mais tey mën naa ne alu ñi ko njëkk a yéegal kaw seen, man mii ci laa bokk. Dañoo dëkk ci koñ boo xam ne Jaxaaw la tudd. Ba mu ko gisee, moom da doon fubal, ma jële ko ci fubal bi, indi ko ci théâtre. Benn grand daan na ma wax naan ñun Jaxaaw dootuñu amati jour, Aziz Niane def nga ñëpp théâtre kat. Kon donc suñ demee tey ba turam àdduna bi yëpp dégg ko au niveau international, nee naa bokk naa tuuti ci sag bi. Mu nekk xale bu yaru nag, xale bu effacé wu, ñu yem ci ay jikko, parce que Alou bu bindee scénario joxe sax ñu tourné ko, bu doon sagoom du ñu bindu scénario Alassane Gueye. Waaw, ma gis modestie boobu ci moom, yar bi, jël succès teg ko nag ci kaw loxo bi nga bu ko de. Donc loolu mën na kaa may lu nekk. Donc fi ngay ñëw tey, mën naa ne fii la ñu doore, muy Jaxaaw. Ñëw ngeen ci ngénte xale bu yaru. Te lu ñu naan jàng boo gis am na àllarba. Man de maa ngi jot sama àllarba, ndax fàttewul benn yoon fi ma jaar ak moom, muy si di ma seet si si alalam, ci jotam, du def dara te yëguma ko. Donc loolu defe naa ne sant Yàlla la. Ba ci voyage am bi mu njëkkoon dem voyage Suisse, ak ba visa bi génne, man la woo delloo ma honneur boobu yëpp. Loolu nag ñun moo ñu dese.
Kon ku reconnaissance la seen diggante.
Torop sax quoi.
Am na reconnaissance parce que tey jii fàtte dafa gaaw si jamono yi ñu toll, te Alassane Gueye fàttewul démb. Donc fi ngay ñëw tey ñu daje fi, yoon la, force la. Tey bu ma teguloon fii tànk si tournage laa nekk, mais mënul woon ñàkk, donte flash lay doon.
Looy wax ci sa beneen doom bi nga xam ne mooy soxnaam Ndeye Ndiaye, moom it di koo xam ni milieu bi aussi wane na ci boppam, malgré que talent bi nga xam ni Sénégal gis nañ ko ci moom, terewul aussi mu ngi ànd ak jëkkëram malgré succès bi et tout.
Waaw, Ndeye Ndiaye, dama ne jigéenu artiste dañoo war a roy ci moom, parce que soxna la, yaay la sax laa koy wax, parce que tey xam ngeen suñu milieu bi, lu yàq deru jigéen dafa yomb. Kon ndey bu fekkee ne am na borom kër, fulla ga mu amoon démb ñu gis ko si moom, gis si jom bi mu taxaw borom këram tey ba am lii, yaakaar naa ne du chance, mérite la. Mu nekk xale boo xam ne tey ñoom ñaar seen diggante ba muy door, mën naa ne seede laa ci boobu dara du dara. Kon buy weex ba mu yàgg muy ñuul, wala muy ñuul ba si yàgg muy weex, ah, moom fàttewul fondement. Te ndey dafa fondement Aliou da kaa jàppale te ma fekk si lu baree bare bare nag quoi.
D'accord. Alors lan mooy point bi nga xam ne vraiment mooy nekk point de démarrage bi nga xam ne ni moom ngeen di relancer xale yi? Parce que li ñuy découvrir ci ay jeunes talents Thiès dafa bari, macha Allah. Ñiy prouver aussi tey bu ñuy wax cinématographique, la majeure partie ñoom la, ay doomu Thiès la. Lan moo may doomu Thiès yi facilitation boobu nga xam ne ni ku def art rek Yàlla def ñu découvrir li nga xam ne mooy talent ci yow?
Xam nga da ngaa ñëw dëkk boo xam ne muy Thiès. Ki ñu naan dof, Yàlla na ma Yàlla baal si ni ma ko woowee, ki gënoon a neex Thiès la dëkk, muy Matar Xaali, Xaali Matar. Mën naa ne dafa am ay talent caché, talent nouveau, talent oublié. Ñetti talent yëpp mi ngi Thiès. Te nee naa ne mbir mi ma dégg sax ñu naan ay nitu Thiès ñaar ñuy xeex bu leen àtte, scénario la. Waaw, donc ñu teg ko nag ci fulla. Dama tey Grand Théâtre bu ñu ko jëloon indil ñu ko mairie bee Thiès, Sénégal kenn du mer, parce que Thiès liggéey na loolu, en commençant suñuy grand muy waa Jànkeen, muy la troupe mère Soleil Levant ñëw tey ba royukaay ñëw ci alu feeñ na, Soleil Levant feeñ na, Saneex feeñ na si biir. Léeg-léeg dama naan Saneex ñun ndeke neexuñu tellement que damay seetaan talent nouveau yi nga xam ne ñu ngi génn Thiès. Waaw, nekk samay artiste dama dajji. Li ma leen di conseil rek mooy ñu teg ko ci fulla ak fayda te xam ne affaire bi du fo, parce que loo xam ne buñ ne la gaz bi jeex na si nga yaakaar pour jënd gaz, du lu ñuy foye, du lu ñuy def ñàkk fayda.
D'accord.
Surtout.
Alors am ku ma doon waxtaanal mu ne ma macha Allah, ku bëgg culture Thiès ngay ñëw ndax mooy capitale bi, waaye divergence bi dafa bari seen diggante. Monsieur Niane Aziz, gars yi de nee nañu dafa mel ni léeg-léeg ñàkk déggoo bi dinay feeñ, coowal Soleil Levant, coowal léeg-léeg tey aussi mënul ñàkk sax dinaa tooñ àllu, dinaa ko laaj Fatou Kiné bi nga xamee ni dinañu laaj diggante mag Ndeye Ndiaye. Loolu lan nga ciy leeral?
Waaw, xam nga kër goo dem am na lu ñuy wane ak lu ñuy nëbb, muy suñu milieu bi di seen milieu bi. Mais tey yow li lay tontu mi ngi fii nga ñëw tey muy ci ngénte li, parce que tey di nga xam ne ba may ñëw kan laa àndal, Seydina Lay Saw.
Lay Saw, waaw.
Te ñu bëri ne woon nañ Lay Saw bàyyi na Soleil Levant. Ñun na en dehors théâtre bi ñuy def, famille lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Lu coow am am am, après dañuy retrouver waat, ñoo bokk ndey, muy côté Soleil Levant, di côté Jànkeen, di côté voilà. Te ñi ngi xeex xeex boo xamante ne nii di daje suñu biir ba lu tàggale ko ñu kolewaat ko, lu ñu weer woon ñu weeraat ko, parce que ñun foofu la ñu toll. Waaw, parce que am na loo xam ne bu amee dañ naan mag ñi fan ngeen nekkoon. Donc muy man di Saneex, di Cheikh Seck, di Serigne Ngagne, ñu ngi ciy waxtaan pour xool ñun lu ñu téye, parce que bu ñu tasaaroo duñ neex a dimbale. Ah, donc bu ñu booloo nag, defe naa lu ñu songu dañ koy daal.
Très bien. Alors lan ngay wax, gis nañ loolu yàggul dara nga liggéey ak Evenprod ci li nga xam ne mooy Bété Bété, ñu gis ci Saneex, gis ci aussi ñu baree bari ci ay ténor yoo xam ne xam nañ leen ci théâtre. Mu mel ni aussi mbiru troupe théâtrale léegi mu jige fi di monsieur Niane, wala noo ko gisee?
Non, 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 xam nga affaire bi dama la koy misaal ci club ak équipe nationale. Tey Sadio Mané mi ngi club de, defe naa ne Ismaïla Sarr, mais bu équipe nationale bu wootee ñoom ñëpp dañuy dem. Waaw, donc loolu sant Yàlla la. Tey Soleil Levant produire ñoo xamante ne nii Evenprod wala Marodi day soxla dem jëli. Ndam la tamit waa Jànkeen ñu jël seen élément ainsi que royukaay. Mais bu royukaay wootee, gars yi ku nekk da ngay dellu dem solaat maillot bi, muuya maillot bi. Donc loolu liggéey bu yaatu la, parce que mbir dina toll foo xamante ne nii xëy na primaire la ñu woon, mais léegi muy Soleil Levant di Jànkeen université la. Ah, donc dañ koy yaatal, ñëpp xacc, macha Allah.
N'empêche que troupe bi ba léegi mu ngi ñu ngi toog di xaar xëy na ay production yoo xam ne war nañ ko gis ci lu yàggul wala?
Waaw, pour bu gën a gaaw rek, am na ñoo xamante ne dañoo namm live Soleil Levant, muy Grand Théâtre. Balaa yàgg dinañ ko gis.
Tey gis Soleil Levant, gis Jànkeen, dama lay jox loo xamante ne waxaguñ ci sax, mais ñu ngi koy dox. Gis royukaay Grand Théâtre, ñu théâtre sur scène, parce que théâtre sur scène la ñu mën. Te incha Allah jox naa la ci rendez-vous balaa yàgg.
Merci beaucoup, monsieur.
Merci, rafet na. Waaw.
Ci kanam tuuti, incha Allah.
Maa lekk ngeen laax.
Waaw, c'est bien.
Bàyyi leen mi koy te lekk laax. Merci beaucoup.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.